الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 331, muy numéro 331 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañu jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xarit borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko diisoo. Loolu andi loon ñu duggoon ci geeru al ahzab ak geeru Bani Qurayza, xaswatu Bani Qurayza, tuddoon histoire guerre bi ba mu jeex, jël ci ay leçon it ci yonent bi ndaka la doon diisoo ci guerre boobu, maanaam jikkub diisoo ndaka la ci feeñe feeñeen gu rëy rëy rëy. Ñu diggee woon ne bala ñoo jeexal guerre boobu dañuy ciy def ay leçon yoo xam ne mënees na ko ci jànge ci guerre bi. Bokk na ci li leçon yi mën a jànge ci guerre bi moo di ne jullit ñi kat dañoo war a waajal seen bopp ci côté yépp, bañ a doon nag nit ñoo xam ne dañuy sàggan ba noon bi di leen mën a attaquer, di leen mën a placer la muy placer ci lu leen di lor te duñ ca yëg dara. Loolu ci suñ jamono jii, noon bi ni muy attaquer du attaquer ngànnaay, du attaquer ñëwit ne day rey jullit ñi, ndax léegi àdduna bi ni muy doxee daanaka loolu day jafe nit ki man ko jóge cim réewam wala feneen ñëw ne dana la attaquer rey la, déedéet. Waaye dañ lay geer ci wàllu xalaat, wàllu xalaatin lañ lay geere, fexe ba gaw la, fexe ba fob seeni xalaat ñoom def ko ci sa bopp, tourné la nga bàyyi sa diine topp leen te doo ko yëg. Point ya ñuy jaar nag pour loolu mën a am, ba ca jiitu mooy ci point njàng, mooy fexe ba jullit bi duutu jàng diineem, duutu xam lislaam, waaye ñoom ñoo koy jàngal lañ bëgg mu jàng ko, lañ bëggul mu jàng ko du ko jàng. Bu ko defee day daal dina sax topp leen ñoom seeni programme moom lay gëm, seeni gëm-gëm, seeni programme ca lay dox. Loola lay jàpp ne mooy li baax, mooy lay jàpp ne mooy li dëppook jamono, te loola bu koy def rek ca gàttal moom ak njulliteem ci boppam moom day dem ba na sax nga xam ne aw tura fay nekk, waaye ñële lay àndal ci lépp, ñoom ñoo koy jiite, ñooy doon ay kilifaam. Kon jullit ñi war a jànge ci guerre bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim doon sàmme jullit ñi, Ci kenn du leen mën a attaqué te yëguñ ko, wala mu di leen lor te yëguñ ko. Gis nga ñële ndaka ñu dajaloo rek ngir guerre si ko, ñii jottali xabaar ñëw nañ jottali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy diisoog saxaaba yi ci ndaka lañ war a def. Kon nag ndaka la jullit ñi mën a tooge ba ña nga xam ne yàq lislaam moo leen tax a jóg di mën a teg ay plan yoo xam ne bis buñ ca paree jullit ñëpp dañuy bàyyi seen diine na sax daal di leen di topp ñoom ci seeni gëm-gëm, ñu ànd ak ñoom di leen wommat ci yoonu seytaane te jullit ñi duñ ci xam dara. Kon na ñële doon defee ay kuréel ngir jóg attaqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba effacé ko, buñ jàpp ne loola jeex na, jógaat nañ jógi lu gën a tar. Nañ jóge nag mooy lan? Mooy fexe ba ab jullit du doon jullit dëgg. Ab jullit day doon ko nasax, koo xam ne dangay mën a fab gëm-gëm bu la neex boo xam ne dafa wuuteeg lislaam def ko ci boppam, mu nangu ko, accepté ko, topp la ca muy ngay wombat di dem. Loola nag la ko mën a andi, la ko mën a dindi, aar jullit ña ba loola du leen dal, mooy ñu nangoo jàng seen diine. Diine lislaam bu ko nit ki jàngee dafay yëg ak teddaanga, dafay yëg jom, dafay yëg ne it nag moom boppam Yàlla la ko jox. Kon nag Yàlla dong moo ko mën a yilif, keneen mënu koo yilif ku dul borom tabaaraka. Kenn mënu koo tegal yoon woo xam ne ca lay jaar ku dul Yàlla moom. Ci Yàlla dong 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 lay ballaloo ay atteem. Yàlla moo naan ko defal muy def, bàyyil muy bàyyi, amul keneen ku ko yilif ku dul Yàlla moom. Moo tax nag jàng moomu, jàngum lislaam moomu, li muy indi mooy nit ki dem nag ba xam ne moom kat nit du toog fee yor yeneen diineem wala yeneen xalaatam, moom mu ñàkk fayda bàyyi diineem di ko topp ci ay xalaat ak i diine. Loolu jullit bu yow bu jàng lislaam du ko nangu mukk. Leneen loo ko andi lu wuuteeg alquran ak sunna, danaan la alquran ak sunna mii day moo ma gënal sama bakkan, du ma ko mën a bàyyi mukk di topp yeneen xalaat yu dul alquran ak sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it gënal ñu suñu lépp, kon mënee su ko fee bàyyi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di topp ay xalaat, ay doxalin yoo xam ne ay yéefar ñoo nekk fële di ko tër. Bëgg gi ñuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ànd gi ñuy ànd ak moom, bëgg gi ñuy bëgg suñu diine ak ànd gi ñuy ànd ak moom, bëgg gi ñuy bëgg alquran ak ànd gi ñuy ànd ak moom, day taxit nag ba képp koo xam ne bëggoo alquran, bëggoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëggoo diine lislaam, mënoo wax dara ba mu dugg ci la ngay wax, dugg ci suñu bopp yi. Kon diine ndekete wóote bu dee ne jàngatuñ ko duñ ko mën a aar, ndax mooy giñ ci war a mooy day des, dimbali giñ ko war a dimbali day des, sàmm giñ ko war a sàmm day des, lam ñu war a jaral lit day des. Waaye bu fekkee ne nag dañoo jàngaat suñu diine, xam diine ji, delluwaat ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, kenn koo xam ne da nga mën a ñëw di ñu tegal ay xalaat wala di ñu tegal aw yoon wala di ñu yilif wala di ñu giide, loolu da dutul mën a nekk, parce que duñ ko nangu mukk. Booba Yàllaa ko yonentam rek moo ñu mën a digal ñuy def. Loolu nañ ko jànge ci guerre bii di xaswatul ahzab. Bokk na ci liñ mën a jànge ci guerre bii moo di ne ab jullit du gaaw a nag nangu ne lii kat mënatuma ci dara kon jeex na, wala ñii daal ëpp nañ ñu doole ba pare rek kon jeex na, nañ nangu joxe suñ bopp. Déedéet, xoolal xaswatul ahzab, kuréel yépp jóg ànd ñëw bëgg attaqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ña fa nekk ci ay guerre kat daanaka ay 3000 la ñuy toll, ñee ëpp 10,000. Waaye taxul ñu ne ah kon de moom la fi sës mooy nañ jébbalu ji, ñëw joxe suñ bopp, ñu at ñu alal ñu état yéefar yi ñëw nangu Madina mu jeex. Waaye jullit ñi dañoo xam ne li ñu yor mooy dëgg, dëgg googu nag duñ ko bàyyi ngir kenn, seen bakkan lañ ci teg. Looloo tax ñu lànk taxaw ne jàmmaar loola, gas am pax moo xam ne da leen di dimbali ba ñële duñ mën a agsi ci ñoom. Waaye nag ku ko jéem a tamit nag ñu xeex ak yow, mooy daal ci gàttal dañuy dem ak ñoom ba mu jeex tàkk, dañuy dem ak ñoom ba mu jeex tàkk. Kon jullit du ragal, du yox yoxi, waaye dafay doon ku dëgër nag ci ay pas-pasam, dëgër ci gëm-gëmam, du nag nangoo bàyyi ay gëm-gëmam ngir gëm-gëmi keneen, du nangoo dellu gannaaw ci moom Li mu bëgg a dund muy lislaamam ngir keneen ku ne ko doo ko fi dund. Dafay doon ku dëgër, koo xam ne day bàyyi boppam borom tabaraka wa taala, waaye di def nag effort, di def effort. Effort yooyu muy def ca la ko borom bi tabaraka wa taala di dimbalee. Bokk na ci liñ mën a jàngee ci guerre bi moo di ne ndeke bokk na ci tig tagu guerre nga fexe nag ba ña ngay geeral seen kàddu du ànd, dañuy tàqali ko. Gis nga Nuaym Ibnu Mas'ud al-Ghatafani loolu la joué ba tàqale diggante yéefar ya ñëwoon jóge Makka ak yooye ak yahud ya. Loola indi leen échec bu rëy rëy rëy. Tomb bi nag maanaam mbir la moo xam ne lu ñu war a jàngat la, moo di ne mbooloo mooy doole, tàqalikoo dafay indi néew doole. Loola nag moo xam ci jullit ñi la, moo xam ci yéefar yi. Ku ca def loola rek gis ko, ku ca nangoo ànd rek doole daal di am, waaye ñu ca nangoo tàqalikoo rek daal di néew doole. Yéefar yi gis nga bañ nangoo ànd daal di def ay kuréel, seen doole daal di rëy lool, ba nga gis tiitaange ji ñu indil jullit ñi ak jafe-jafe ya ñu leen indil, te loolu bu continuer woon sax bul xam fu mu jëm. Waaye bañ nangoo tàqalikoo rek gis nga doole ja daal di tàmbalee néew doole. Moo tax suñ borom naan wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum, bu leen di xëccoo de, bu ngeen ko defee rek da ngeen di échec, seen kattan daal di dem. Kon jullit ñi war a jàngate ndeke ne kon li gën a gaaw ci néewal doole l'islam, gën a gaaw ci néewal doole waa l'islam mooy ñuy tàqalikoo, di def ay kuréel, di def ay pàcc-pàcc, ñii di xeex ñii, ñii duñ wóolu ñii, ñii di wax di attaquer ñii. Loolu day néewal doole l'islam bi ci boppam. Buñ bëggee am doole nu ñuy def, dañuy doon benn, ànd mooy ci buumug Yàlla gi, mooy li borom bi tabaraka wa taala naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mooy leen ci buumug Yàlla gi, mooy ñépp ànd def alquran ak sunna muy seen jàppukaay. Mu ne nag bu leen ci tàqalikoo, wala tafarraqu de, bu leen tàqalikoo. Kon ànd gi ngeen ànd jàpp ci alquran ak sunna, bu ngeen ko bàyyee rek da ngeen di tàqalikoo, loolu rek leen mën a boole. Wazkuru nicmatallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Fàttaliku leen xéewalug Yàlla ci yéen ba ngeen doonee ay noon, borom bi tabaraka wa taala daal di tappali seen xol ya, mooy boole leen ngeen doon benn, ngeen doon ay mbokk, fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Kon jullit ñi luñ gën a ànd doon benn sàppe, di bañ a bécci ngalante, di bañ a seetaanante, jullit ñépp seen kàddu doon benn, koo ci laal laal nga moroom ja, lu ci dal kenn dal na ña ca des, ñu yéenente jàmm, ñoom ñépp ñu nangoo ànd yi taxaw jàpp ci alquran ak sunna. Ndax bu ñu àndul jàpp ci alquran ak sunna moom, buñ taxawee naan nañ ànd yi, booba ay wax kese la, waaye du mën a nekk, parce que li leen mën a boole mooy alquran ak sunna, mooy ñu jàpp ci buumug Yàlla gi. Buumug Yàlla googu mooy alquran ak sunna. Waaye buñ ci jàppatul mooy moom tàqalikoo gi am na ba pare. Waaye ñoom ñëpp buñ ci jàppee rek dañuy daal di doon menn mbooloo, daal di ànd. Bu ko defee yeneen yi ci des yiy dox seen diggante ñu koy yamale fa mu war a yem, mu bañ a doon ay xuloo ak ŋaayoo yoo xam ne day àgg ci di leen tàqale. Loola buñ ko defee rek kattan la ñuy doon boo yor boo xam ne kenn xamul nu muy mel, kenn ku leen mën a gañe du am. Waaye nag buñ bàyyee ñu def leen ay pàcc pàcc pàcc, ah boobaa daal daanaka am mboxas la ñuy daal di mujj di doon. Boo gisee jamono jii jullit ñi seen lim bari lool, àgg ci lim foo xam ne musuñ faa àgg ci histoire, waaye tey lañ gën a ma néew doole, tey lañ gën a yomba attaqué. Lépp luy ay naqar ak ray ak ay toraxal ak yépp ci ñoom seen kaw lay dal. Ñeneen ña di leen utiliser ci nam leen gën a neexee, mooy dañ leen a tàqale, def leen ay pàcc-pàcc. Nga xam ne lim bi rëy na de, waaye lim bi àndul. Mi ngi mel ne nga andi woon ay sayi mat, andil nga ma 5000 sayi mat, waaye nag say wu ne ñett la, Wala ñetti matt la wala benn matt, nga yeew fi aw say, yeew fi aw say, yeew fi aw say. Tàqale googu nga leen di tàqale mooy tax lim bi bari na, waaye dañuy yomba utiliser. Waaye tey bu doon nag ñépp dañoo ànd rek doon benn aw say, kooka kenn du ko àttan, kenn du ko àttan, kenn du ko fa jële yi. Kon ndeke ñu ànd doon benn, jàppandoo ci Alquran ak sunna, def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy suñu roy waay, def ko muy ki nga xam ne ci moom la ñuy dellu, moom rek moo mën a xettili jullit ñi, génne leen ci ak néew doole, génne leen ci not gii ñu leen not, génne leen ci jafe-jafe yañ am, tegaat leen nag ci fañ nekkoon muy seen teddaange ja. Kon loolu moo leen mën a delloo ci teddaange. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وإلى الحساب تأهبي، الحشر حق فاخشعي.
وإلى الحساب تأهبي، الحشر حق فاخشعي.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
يا نفس توبي وارجعي.
يا